Asalaamaaleykum. Le 4 Ramadan 1443 hijriya, 6 avril 2022 miladiya. Àllarba 4 fan ci koor, àllarba 6 fan ci atum jant bi. Touba ñu ngi jàpp 5h35 di dog 19h21. Diourbel ñu ngi jàpp 5h38 di dog 19h24. Dakar ñu ngi jàpp 5h43 di dog 19h27. Thiès ñu ngi jàpp 5h41 dog 19h26, 19h26. Fatick ñu ngi jàpp 5h40 dog 19h24. Kaolack ñu ngi jàpp 5h40 dog 19h24. Kaffrine ñu ngi jàpp 5h40 dog 19h24. Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h40 dog 19h24. Tamba ñu ngi jàpp 5h29 di dog 19h13, dog 19h13. Kédougou ñu ngi jàpp 5h27 di dog 19h11. Kolda ñu ngi jàpp 5h32 dog 19h16. Sédhiou ñu ngi jàpp 5h32 dog 19h16. Matam ñu ngi jàpp 5h32 dog 19h16. Louga ñu ngi jàpp 5h40 dog 19h24. Ndar Géej ñu ngi jàpp 5h40 dog 19h24. Aleykum salaam wa rahmatullah.